Alors ñu dem tey jile ci météo bi, li mu xëyee tey ci journée bi, ci àjjuma bi, ci température yi. Comme d'habitude, démb gis ngeen ni premier jour koor gi daanaka fii ci Ndakaaru dafa xaw a féex tuuti ak ngelaw. Bu ñuy xool ci température yi nag ci suba teel si, température yi gën a ndaw ñu ngi koy nemmeeku ci Ndar ak Louga, 17 degré ñoom ñaar ñëpp. Ginnaaw si loolu gis nañ Thiès dina am 18 degré, Diourbel, Fatick également 18 degré, Ndakaaru moom 19 lañ fay nemmeeku ak Ziguinchor également. Bu ñu desee ci bët Saalum bi ba léegi, Sédhiou 20, Kolda 21 degré. Booy xool Kaffrine ci digg réew mi 20 degré dina ko am, Kaolack 19 également. Température bi gën a mag nag ñu ngi koy nemmeeku ci Kédougou avec 26 degré, Matam 23. Gis ngeen ak niir yi ci suba teel si, maanaam laata naaj bi di génn. Bu ñu demaatee ba ci kanam tuuti, incha Allah, fekk jant bi génn, dina xaw a tàng tuuti nag. Booy xool Ndakaaru moom ak Saint-Louis daanaka dinañ conserver ay température lu néew 30 degré. Saint-Louis 26 degré lañ fay gis, Ndakaaru 24 degré. Bu ak naaj bi gis ngeen ko ni mu génnee ni. Yeneen température yëpp c'est au-dessus de 30 degré ba mu des Kédougou, ndax foofoo gën a tàng, 40 degré lay am. Ci après-midi bi, bët Saalum bi, Ziguinchor 34, Sédhiou 35, Kolda avec 38 degré, Tambacounda 36 degré. Boo ñëwee ba ci biir réew mi également dina am tuuti niir, waaye naaj bi tamit dina saf. Fatick 38 degré, Diourbel 36, Kaolack 35, Kaffrine 39 degré. Ñu jàll ci géej gi ak ni muy yëngoo 10h17 ci kanam tuuti, incha Allah, géej gi dina fees dell. Bu ñu demaatee ba boori guddi 22h35, géej gi feesaat. Tey ci fajar gi 4h01, jamono jooju géej gi daloon na. Bu ñu demaatee ba laataa ñuy julli tàkkusaan à 16h12, incha Allah, géej gi dina dalaat. Ñu jeexalee ak jant wi, waxtu wi muy fenk ak waxtu wi muy sow. Na kon jant bi gis ngeen ko nii génn na ci 7h12 il y a quelques minutes. Bu 19h20 incha Allah jotee, maanaam waxtu ndogu wi, dina sow. Mu doon kon li nga xam ne mooy météo du jour. Bu leen fàtte ci wàllum ndox bi itam bu ngeen di xëdd ak bu ngeen di ndogu. Léegi dañuy jàll ci leneen muy Un jour une actu ak Marcel Farba Maw.